Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Tey ñoo ngi fii ci Fass Mbao, jël si ki nga xam ne mooy Petit Niang, muy waajal combat ak Bébé Gouy Gui ku daan dem final, muy le 29 juin, mu nekk combat bu neex a neex a neex. Ah, final la, waaw, final la ci poids poule A bi. Ñu jël si ko muy jàkkaarloo Bébé Gouy Gui. Keroog na signature bi xas-xas loo bi bari woon na. Buñ fi jógee aussi tamit noonu la ñuy demee jëli ji adversaire am pour ñu nekk ci promotion wu làmb ji, parce que làmb yaakaar naa kenn ku nekk yaay jaay sa bisu bopp. Petit Niang, maa lay nuyu baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli seen te maa ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Waaw, di nuyu waa Buun fi ma jóge. Waaw, ama seen fay, ñoom rek laa am Buun, incha Allah. Maa lay bëggee bu baax yow tamit, di rafet sa déplacement ak sa dérangement bi nga def ñëw seet si ñu. Waaw, ñu lay sant bu baax, di la gërëm daal si déplacement bi nga def, dérangement. Wax dëgg Yàlla, yow moom jàmbaar nga quoi. Waaw, loolu la wax di nuyu Di nuyu waa Gaston Production yëpp, di nuyu Abdoulahat, di nuyu Makan Meng.
May kii rek.
Mooy li ma doon wax keroog rek, maa ngi jégalu si signature bi nga xamante ne ñëw ma, maa ngi si jégalu bu baax, du sama coobare. Si li ma nekkoon mooy lu defar làmb ji laa nekkoon, mais si defar làmb ji.
Bàyyi leen tardé signature boobu.
Non, je te jure, wallahi, man moom ñoom xam nañ ma, maa ngi jégalu waat bu baax a baax. Nit nag tooñ jégalu la mën. Waaw, mënul dara. Ku tooñ nangu ku quoi, ku tooñ ne nangu na maa tooñ na, maa ngi jégalu. Loolu moom pour man mooy loolu noonu. Maa ngi leen di jégalu, surtout maa Makan. Maa ngi koy jégalu parce que affaire yi métti na si moom jamono ji ñuy waxee yow nii. Waaw, ñu ngi siyaar bu baax, di bëgg ñëpp, waaw.
Mais yéen ñaar keroog lan moo nekkoon problème bi? Parce que kala bi yéen bi ngeen doon doog a dugg di signé, da ngeen doon réservé wu yéen ñaar.
Dañoo yaru yarulu.
Moo ma jaaxal. Sa diggante ak Tmax, da ngaa kuul sa kuul fële ca arène nationale. Sa diggante ak ñàkk jariñu, da ngaa xaw a kuul fële ca Batura Maris. Mais keroog.
Yow, man damaa kuul ba léegi de.
Non, keroog kay.
Parce que Yàlla damaa kuul, moom moo fa ñëw di fa déranger rek. Ah, booy signature, booy bëreeg bëri ñaam, da ngay yenu làmb ji.
Ndax lan? Petit Niang mooy kan?
Ah, damaa xam. Donc signature bi doon ñëw nii la doon def, nga signature bi doon ñëw da doon mottaliku.
Yéen ñëpp seen signature yëpp da ngeen a
Man de en tout cas mosuma mottaliku de, damay ñëw rek signature.
Mottali ko de, bu ko defee wàcc na, dégg nga lim la wax.
Bàyyi leen wàcc na, loolu ngeen di bàyyi. Déedéet, wàcc na loolu amul. Sportif du sportif amul wàcc na. Sportif daa am loo war a comporter.
Nee na papaam loolu lay jaay.
Mais
maam nijaayam loolu lay jaay, bu ko jëlee wàcc na.
Mais sportif daa am noo war a comportement. Bu dee sportif nga, daa am noo xam ne noonu nga war a doxee. Sportif warul dugg si yenn yi, warul nekk si yenn.
Loolu la def.
Waaye ñëw man naa ko waxal loo xam ne defu ko de, moom mu taxaw publiquement ne loolu la def.
Mais yow lan moo la ko xamal? Parce que yow yaa ko wax loolu.
Modou Mbaye nii boo ko jëloon suuf nii moom dina la expliquer. Ñun mu yéen mënoo leen xam quoi, mais Modou Mbaye ak man xam nan.
Lan moo fa xew?
Non, dara xew fa. En tout cas daal na mel nu mu meloon, xam nga, ñu bëree combat bu neex te muy wax noonu lu muy signature noonu noonu na ñëw bëree noonu. Waaw, na ñëw bëri na nu mu signature na bëree noonu. Mais xam nga ñëw, xam nga ñëw Moo daan man li ma la dama ko yàgg xam.
Du daw de.
Da ngay signature ak mbër taxaw fi di ubbi sa gémmiñ gi di wax a wax a wax a wax ba làmb ji ñëw, nga ñëw taxaw di réservé wu. Loolu amul si làmb ji, yaa ngi dégg? Yow li nga signature nii, ni nga ma ñeemee noonu ba jege ma, affronté ma, bu signature bu làmb ji ñëwee da nga ñëwee noonu, bul arrière benn pas. Te da ngaa woote kaw tamit, mbayaarkat yi da ngaa woote loolu. Waaw, moo daan mu ngi sama numéro. Waaw, mu ngi sa numéro. Bu dee loolu ñor na la yow, dégg na la mu daan après moom dina ma woo.
Ni mu signature bu ko bëree.
Waaye loolu du yàgg, wóor na Yàlla du yàgg, billaahi du yàgg.
Pourtant moom mosul daw nag de.
Waaw, mal day daw de, mais dama ne lu mu signature na ñëwee noonu, bëree noonu.
Daa mas a signature lu mu bëree woon.
Non, man xaw ma de, man xaw ma, man sama combat moom laa la jënd. Man du ma seetaan yeneen combat bi sax ndax aw ma si soxla.
Ah, erreur la de.
Wóor na Yàlla aw ma soxla, aw ma jot sax di ko seetaan. Lu ma concerné mooy bis bi ma segg ak moom, incha Allah. Kooku maanaam lu mu fi amee moo bari.
Li mu fi amee.
Waaw, mu ne ba dama bàyyi forcé nit ñi boppam naan ay tudd leen ma, tudd leen ma, tudd leen ma loolu.
Dafee def nag.
Waaw, mais xam nga lu problème bi.
Te ku am benn defet ci Tony, daan ay Pokola, daan ay Caatu Montagne, daan ay Tek Choc, daan ay Mamor bu Faas mi.
Luy sa Luy sa palmarès nga ne maa daan Pokola.
Mu ray booy. Maa daan Caatu Montagne.
Mais moom la, loolu la fi wax.
Maa daan Koba, maa daan RC.
Day mel ni daanul ñooñu de, ndax boo nekk sa palmarès rek moom Pokola lay wax.
Parce que Pokola dafa riche.
Waaw, mais luy riche, ay ban riche? Yow man si jàmm nga riche. Luy riche, riche amu fi de. Mbër yëpp ay mbër lañ. Waaw, Yàlla day dogal nga daan ñii, ñii daan la. Waaw, na bàyyi loolu, maa daan Pokola, loolu du palmarès. Gëmal sa bopp te nga bàyyi di forcer nit ñi sa bopp. Waaw, bu la nit ñi war a tudd nañ la tudd. Ay diw kii la faral ak kee la faral, loolu amul sens. Làmb fii mënoo ubbi xolu nit ñi dugal sa bopp, déedéet, mënul nekk. Ñi ñoo leen bëggal seen bopp.
Daf may tooñ rek.
Non, déedéet, waxuma la pour yow de. Moom ñu bëri da ku mu gis na la keroog la gis làmbaloog, làmbaloog la gis na ko naan làmbaloog man la faral. Xanaa yow ku wax si man lu baax rek nga ne man la faral. Ah, mais loolu mooy loolu, ñun dañoo neex a bëgg nag, loolu la. Waaw.
Mais booy am nga bis nag.
Waaw, bis bu mag.
Njaago bi nga am de.
Bis bu mag. Mais ñun fi ñu seen suñ bët si làmb, bu leen dañuy am lu ñu xalaat si Bébé Gouy Gui, barke Alxuraan, ñu teg suñu ngemb.
Wallaahi moo daan tax. Moo daan am na lu ma la si doon am lu métti loo xam dund nañ ko suñ ginnaaw te loolu waruñu, waaw, waruñu si delluwaat quoi. Billaahi, moo tax làmb amul lu mu ñu jaralul jamono ñuy wax nii. Amul lu mu ñu jaralul. Yow da ngay xool sax.
Mais yow da ngay jëli, da ngay bëre ji sa combat bopp, da ngay jëli revanche parce que Géejawaay nga duggaat de.
Damay jëli revanche. Lu mu jël revanche may bëri jëli moo bëri, damay jëli revanche Mamor, damay jëli sama revanche foofu.
C'est yow combat bu nekk ak na nga koy bëre parce que Tmax waxan nga ko lool, ñàkk waxan nga ko lool, mais bii tamit.
Ñàkk lu ma ko waxoon dafa leer, ñàkk moom man ak moom yàgg na, dama ko yàggoon a bëgg a bëre ak moom, loolu moom wax naa ko. Tmax daa am lu ma doon rectifier, mooy bëre moom daa am lu ma doon rectifier pour wax ne gars yi loolu erreur la woon. Voilà, pour wax ne gars yi erreur la woon. Léegi kii nag moom dafay am ay revanche te revanche Waaw.
sa copain Mamor. Ba pare gàkku de daan.
Waaw, moo tax xam nga rek mooy loolu noonu, foog mu ñëw dëggal boppam, ma dëggal sama bopp, ñu bëre lu ne incha allah.
Mais raak mën naa am yéen ñaar raak.
Loolu mooy ubbi làmb ji. Ah yow moo daan tax mooy loolu, barke Yàlla loolu mooy ubbi làmb ji. Ah man de moom lu ma wax dama koy def, maa ngi nii.
Dawul xeex de moom ak yankaw de ku ko seetaan.
Man li ma wax dama koy def, maa ngi nii, bu arbitre sifflé ma damay xeex. Waaw, damay xeex ak moom.
Ah est-ce que tamit waxoo waxi mbër yow it?
Waaw, mais lu may dox di wax waxi mbër, ah xoolal rek ba xam dinaa ñëw jàppante. Waaw, moom jàmbaar, moom sax jàmbaar la, moom gaynde la, réel gaynde la. Xam naa ne moom du ñëw fii di jàppante fii ak yooyu noonu, dañuy raag ba pare parce que amateur dañ ne combat bi mooy final bi.
Ah mooy final bi.
Waaw, mooy final bi. Léegi bu nekkee final bi da ngay wane tax ñu naan final, am nga final ay 1-0 la war a nekk ak ay 2-1, ay 1-1 wala ñu dem série. Waaye final yoo xam ne ay 4-0 la, ay 5-0, xam nga loolu day kii quoi. Final dafa war a serré quoi, dafa war a metti.
Waaw. Yaa ngi woote lu metti de.
Waaw, mais garaawul yow mu daan tax yow xam nga ñun suñu metti lañ
dëkk. Ni sa combat ak fils de BM, ma naan fils de BM.
Maag BM.
Waaw.
Waaw, mais dara. Non, bu meleen noonu rek ñu jël rek. En tout cas ñun ndam moo soxal rek, nun ko amee baax na. Waaw. Ñun mu ngi dégg si fu ne mu ngi fay dugg nag, àll bi di wër rek.
Ah non, luy tee dugg.
Na dem entraîné ji.
Nee na yow yaa dugg ay kër yi mbokkam.
Man kër mbokkal laa dugg.
Ah wax na la ko ci signature bi.
Yow mbaye.
Voyagé dem dëkkam.
Man dëkk. Moom dèjà nii ne information yi mu am dara baaxu si. Man dinaa war a bëri naa damay topp ay naan damay wër ay àll ay sëriñ, man loolu dinaa ko def. Man loolu ma ko def, damay concentré wu si entraînement yi nga xamante ne moom laa gëm, moom laa focus si loolu laay concentré. Mais ay ne fii di wër fii ak fii ak noonu, loolu du ma ko def. Am naa nag ñu may ñaanal ñoo xamante ne xam nga gëm naa leen, wóolu naa leen, yaa ngi dégg, jox naa leen sama bopp. Mais en cas nekk fii di war a bëre di dem ay fii ak ay fii ak loolu mooy loolu. Information bi nga ko jox baaxul, te dem di gëstuwaat bu baax a baax.
Ok, kalaaf bi fan la toll ci yow? Parce que presque yéen a ngi ci cëppaandaw bi.
Waaw, kalaaf bañ si doon dugg, maanaam li leen si doon séntu quoi. Waaw, sori si jël ko, xam nga wane suñu bopp te ñu ngi si tànk yooyu noonu. Waaw, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bañ a tas yaakaar rek, incha allah. Waaw, incha allah le 29 ñu ñëw wane waat suñu bopp, incha allah dem taxaw.
Mamor de nee na yéen a daje fi na.
Mamor moom bu ñu dajee final Bu ñu dajee final dama koy ñuus rek.
Poule B bi. Yaa ngi bippe de.
Mamor bu ñu dajee final naa la ñuus de yow.
Mamor de xam nga ko. Yaa ngi bippe ku bari kiri.
Bu ñu dajee final naa la ñuus Mamor, yow lu leer laa lay xam, doo ma gën a jàppal, xam nga bu baax.
Ok.
Waaw.
Mais kalaaf bi rëccu am na ci wala amu ci?
Non, rëccu amu ci. Waaw, rëccu amu ci, mais nag am na coono quoi. Waaw, am na coono, mais rëccu amu ci, mais am na coono quoi. Mais nag xam nga ku bëgg dara moom foog nga nangoo daj coono. Waaw, doo am vie de famille, xam nga sa xarit yi doo leen tal, sa mbokk yi dañuy dem ba ñii di la mere naan ñëwoo si man ak xam nga kii naan woowatoo ma ak déggatuma la, affaire yooyu noonu xam nga. Mais dañuy comprendre nag, xam ne lu ñu dëgmal nii moo am solo si ñun quoi. Lu ñu dëgmal nii dafa am lu muy joué lu baax suñu carrière. Ñu ngi jégalu ñëpp ci loolu noonu. Am sax ñu naan kii ñëwatul fii wala amatul yitte wala affaire yooyu, affaire yooyu du loolu. Lu ñu dëgmal la moo tax. Waaw, ñu ngi woo waa Buun yëpp ñu ñëw jàppale ñu si bis bi yi jëm, nga xam ne bis bu am solo la suñu carrière. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Xam nga lépp li nga xamante nit war na si mën a ñëw jàpp, ñun tëjul kenn suñu bunt, na ñëpp ñëw jàpp si incha allah. Waaw, da avant tout may ñaanal Kirikou ndam. Waaw, le dimanche bi di ñëw incha allah, maa ngi koy ñaanal ndam, ndam bu sedd guy leer nañ te gaaw bu àndul ak benn coono, te xam naa ne mën na ko. Waaw, na dem jëli ndam ñëw jaay sama Yàlla yi le 29 ma dem jëli ko incha allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Moo tax maa ngi ñaanal bébé Talfa ak Arafa Junior, xam nga natt yu ñu nekk ni Yàlla teggil leen ko quoi, parce que xam nga tamit booy ay avenir lañ, ay xale lañ, xam nga ñu ngi si yoonu làmb, xam nga lii nattu bi dal leen tamit, xam nga nattu moom ku ne lay dal, amul kii amul kaa. Maa ngi leen ñaanal Yàlla, xam nga foofu ñu nekk ñu génne leen fi ñoo fekk si waat ñu fii nii, parce que yëmbal am nañ si ñoom yaakaar quoi. Yaa ngi dégg, ñu ngi siyaar ñëpp si di woo waa Buun bu baax ñoo jàpp si làmb ji, parce que làmb ji moo daan dañ ñi ma war a woo dafa bëri.
Ah sa waay.
Waaw.
Lamb poos di génnee liste.
Non, génne ma liste de, làmb ñi ma war a woo ñoo bëri.
Liste nante la kat fan yi moom.
Waaw, xam nga rek yow loolu moom Gën a xam.
lañ koy door. Waaye te très rapide.
Waaw, très rapide, bu ko dagg nag, dégg nga.
Dañoo mas a dagg sa cant wala sa gërëm.
Des fois nga dagg ko, des fois mu am na ku ne am ku mën a déggoo ma, dégguma la ak yooyu noonu. Moo tax ñu ngi woo Birane Fall suñu mag bu baax a baax. Nuuru tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax, Baye Gueye suñu xarit.
Demba Samb, Mam Ba, Mam Balla Mbaw, ñu ngi koy woo bu baax a baax pour moom tam mu ñëw jàpp si bu baax a baax. Sama papa Noat Sot ak jabaram Ndeye Yacine, xam nga, ak soxna, ñu ngi leen di woo ñoom dem bu baax. Pap Saw, président ASC Aslem Mbooloo, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax moom tamit. Alpha sama mag, Baba suñu grand, suñu lépp, ñu ngi koy woo tamit, xam nga. Waaw, grand Tafa Touba ñu ngi koy woo, waaw. Sama xarit bi, sa xarit bi. Waaw, mooy loolu, ñu ngi koy woo. Tafa borom France, Papa Zal Ndiir tam ñu ngi koy woo. Serigne Ndiaye Boune ak Ibou Fall ñu ngi leen woo bu baax. Mame Cheikh États-Unis, sama fils. Linguère protéine, borom bagage yu baax itam, ñu ngi lay woo nga yow jàpp si affaire yi Linguère. Waaw, mu ngi buntu Pikine, ku bëgg lu baax rek mun ngaa def foofu mu jaay la affaire yi. Waaw, Ba Wade États-Unis tam ñu ngi koy woo. Baba Osé Design ñu ngi koy woo. Cheikh Boña ama Père Niang suñu coach ak jarbaatam Mbay, xam nga, ñu ngi leen woo bu baax. Mohamed Rasoul tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax. Lamp ak papa Mor Thiam Gueye ñu ngi koy woo. Seydou Le Pion, Ba Moussa Camara, xam nga, tubaab, waaw, mun na ñëw jàpp si. Waa Boussara Dramé ñu ngi leen woo ci combat bu baax a baax. Xam nga waa Boussara Dramé, yow da ngay laajte. Waaw, Moussa Sow borom Sow PDT général ñu ngi koy woo bu baax. Aliou Diallo États-Unis ñu ngi koy woo. Serigne Ibrahima Mbacke mu Serigne Atex Mbacke tamit ñu ngi koy woo ci combat bi. Ibou Garo Gar ñu ngi koy woo tamit, xam nga, moom tamit, xam nga, oto la ñuy jox suuru làmb ji, ñu dem dox suñu solo, dox suñu lépp. Ñu ngi koy woo bu baax ci làmb ji. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyi ñu kenn. Ñu ngi woo waa Buun yëpp yëpp yëpp. Di ñaan Yàlla tam képp ku am combat Buun, yëmbal, xam nga, fépp fu nekk nekk Kër Massar lépp ak Fass Mbao fi ñu nekk, Yàlla na la Yàlla may ndam ci combat yi nga jëm, combat yi nga mën a duggee. Ñu ngi leen ñaanal ndam, Yàlla defal leen ndam bu baax a baax, incha Allah. Jaajëf.
Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.